Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Mbokk yi, camion bii ñu jàkkaar lool, 1000 saaku ceeb yu 50 kilo la yàpp. Ki ko joxe xamuñu ko, xamuñu fu mu dëkk. Da ko yónnee commission sociale bu Touba ca kanam. Ginnaaw bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke jiitoo ci jëf ji, yëkkati 10 toni ceeb, 10 toni dugub, jox ko commission sociale bu Touba ca kanam. Mbokku taalibe bi fas yéenee topp joxoñub Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci commission sociale bu Touba ca kanam. Kon nag mbokk yi, nañu roy Sëriñ Muntaxa ci Touba ca kanam. Waaye Touba ca kanam, Sëriñ Muntaxa nee na dafa am yàqin ne lu Sëriñ Touba nangu la. Kon lu ci waay jëf, na nga am yàqin ne Sëriñ Touba nangu na ko. Ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit ci commission sociale bu Touba ca kanam. Ku am ceeb indil, ku am suukar indil, ku am tàndarma indil, ku am xaalis indil, ñu joxal la ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yeyoo. Ndax kat am nañu ko soxla lool ci dëkk bii, te yaakaaruñ ko ci kenn, yaakaaruñ ko ci fenn ci kudul Serigne Touba. Ñoo ngi ñaanal mbokku taalibe bii nga xam ne moo joxe 50 tonni ceeb yii. Yàlla na Serigne Touba nangu jëfam ji, yàlla na ko Yàlla barkeel, yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd lool, may ko wér, dolli ay xéewalam bi jaay Seydina Muhammad, barkeb Cheikh Mahamadul Fadal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen sant, di leen gërëm, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barkeb Cheikhul Khadim.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.